Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu bu baax a baax Sëriñ Abdou Lahad Jaxate, xalifab Sëriñ Seex Jaxate, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm ak tawféex. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ne Sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Seex Amadou Fadal yëkkati woon na ko ci Kazu Rajab gi. Te kàddu yooyu ñu bari am déggin yu bari yuñ ko déggee. Man ma am benn déggin boo xam moom laa bëgg a partager ak mboolem Sénégalais yi ak ñi nekk ci réew mi, ñu nekk bitim réew, rawatina ñi nga xam ne dañ leen di wax patriotes yi. Kàddu yi Sëriñ Abdou Karim yooyu danoo dagg ca kàddu ya ca mujj ga indi ko, la ca des indiwun ko, mooy cosaanal wax ji ak njalbeen wax gi indiwun ko. Loolu nag xaw na lëntal tuuti, ak it ñu am na ñoo xamante ni mbir mu nekk dañ koy dégg déggin wa leen neex ak nam leen neexe. Am na ci ñoo xam dañ koy dégg déggin wu rafet. Loolu nag moom la ñu Alxuraan sant ne mbir mu nekk nañ ko dégg déggin wa gën a rafet. Man nag déggin woowu ci laa am, moo tax ma bëgg koo def taxaw seetlu nii. Sëriñ Abdou Karim dafa wax ne ci jamono yu yàgg-yàgg boobu Abdou Diouf ak Ablaye Wade ñoo fi nekk. Abdou Diouf nekk ci nguur gi, Ablaye Wade nekk ci opposition bi. Nee na am benn bis Ablaye Wade bëgg a ñëw seet si ko fa mu nekk, ngir xam naa bëgg mu jàppale ko wala mu bëgg mu koo seet si. Mu ne ko: man kat seet si googu balaa mën a am damay téléphoné sama kilifa ba xam lan la ma ciy wax, ndax bëgguma wuuteeg sama kilifa aw jëmin. Mu woo Sëriñ Modou Bousso Dieng mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Fàllu. Sëñ Modou ne ko: ah, loolu de dara nekku ci, yéen xale yi dafu leen neex mën ngeen faa jëm, waaye ñun ñii di ay mag de, ki yore nguur gi rek kooku la ñuy àndal. Wax jooju nag Sëriñ Modou, Sëriñ Abdul Karim di waxtaan ak ay taalibeem ñenn, di ko jottali, di leen war leeral fi jamono toll ak moom fi mu toll. Mu ne leen: man de la sëñ Modou waxoon rek loola laa leen di wax. Man moom àgg naa fa sama kilifa àggoon, léegi mag laa, kon mënumaa def lu dul ànd ak ki nga xam ne mooy ki fi Yàlla teg, te ki fi Yàlla teg mooy Macky Sall. Ñun Macky Sall rek lan mën a àgg àndal. Loola nag la gaay ne ci pet ne ñun Macky Sall rek lan mën a àndal rek. Loola rek la nit ñi ne cu xet jël ko di ko commentaire nu mu leen neexe, te fekk am na lu ko jiitu. Sëñ Abdou Karim, yaakaar naa li mu wax lu leer a leer la. Nit la koo xamante ni ci kilifteef lay tënku, ci lay dox. Ku ci nekk xam na ne jamono àggoon na foo xamante ni ay nit am na ñoo xamante seen ab xalifa day nekk fee, seen kilifa nekk fee, ñu nekk fee, waaye moom la muy def lépp ci ndigal la koy teg. Te ñun ñi ko xam, xam ci moom dara, xam na ne di déglu ndigal moo ko gënal fuuf di joxe ndigal. Yàlla dogal mu wax loolu ne kon de ñi nga xam ne ñoom la àndal ñuy ak njabootam, libéré na leen, nee na leen fépp foo xamante ni fu leen neex mën ngeen faa dem, man fii laa mën a dem. Te loolu dafa am kilifa gu baax gu fi nekkoon goo xamante ni comme ñun kilifa yi ñoom ñun ñooy wote ji, ñooy campagne, ñooy def lépp. Bu nu dikkee ñooy seet ki nu neex ñu fal ko. Te kilifa gi ginnaaw borom njaboot la, Sëñ Abdou Karim borom njaboot la, njaboot gi daa tasaaroo, mu seet ne leen ku ngeen seet ba doyloo ko ba mu neex leen ngeen fal ko, kooku bu ngeen dikkee man lay àndal, moom lay àndal, ndax yéen man yéen rek laa am. Kon ku ngeen seet ne moo gën ci yéen, moo gën ci jàppale leen, moo gën ci defaral leen seen réew, moo gën ci ngeen am liggéey, am métier, ah, wax dëgg Yàlla kooku lay àndal, ndax man su ma sañoon suñu ànd ak man ñëpp danañ a jekk, danañ am fu ñu liggéey, danañ am ku leen yërëm tamit. Ginnaaw ne ngeen kii moo gën ci yéen, kon ànd naa kooka. Te kilifa yi ku nekk xam na ne ñi ciy woote ñu néew la, ñoom dañuy dikk rek di ñaan ak yooyu. Man de ñett laa fi gis ñoo xam ne mas naa leen gis ci télévision bi ñu wane leen ñu woote ji, muy Serigne Abdoul Aziz Sy Senior ak Serigne Sidi Mbacke mu Sëñ Blaat Belal ak Serigne Abdoul Fatah Mbacke Ndindi.
Waaye ñoom daanaka dañuy ñaan, ñu ci bari duñ wote ji. Léegi nag am na ku mas a dikk ci kilifa gu baax gu nekkoon fii ci xalifa, ne ko dama bëggoon a xam kan nga ñiy wote, kan nga ci àndal. Mu ne ko yéen ku ngeen ci àndal rek moom laa àndal, ku ngeen ci àndal rek moom laa àndal. Waaw, ndax li tax loolu mooy ginnaaw moom ki falu jëriñu ko dara, ki folleku du ko jëriñ dara. Comme yéen ñun ñooy njabootam, comme ci àndal rek moom lay àndal. Am na ku mas a dikk fii ci kilifa gu baax, genn kilifa gi la rek, dikk yor ab parti am, dikk présenté ko ñi ca nekk ñëpp. Biñ ko présenté mu daan ne leen, mu daan ne ko ah yow de ñi nga ma présenté mbooloo mii nga fi indi de ñoo ne ñoom ñoo lay jàppale ci sa parti, ñi ci ëpp moom sama mbooloo la. Kooka nag ginnaaw ñi ëpp ci ñi parti buñ ko fi présenté ñi ci ëpp mbooloom la ñuy doon, ka ëpp yërmande ci moom kooku lay àndal, kooku lay ki ëpp yërmande nag caageenu du kii, waaye ki fi nekk te yéen a dem woote ji woon dikk ne ko kii baax na, mën naa defar réew mi, am na compétence, moom woote ji wut deful dara, ñaan rek lay def. Kooko dikk ngeen ne ko kii le, kooko nag lay àndal. Ba kere ngeen di dikkaat nag di indi keneen ne ko kon la indi woon kat ne li kii nangam, kii nangam, mën na nangam, kooko deful lan ko waxoon, léegi kii leen la indil. Bu boobaay tamit kooko lay àndalaat rek ngir njabootam. Waaye wax ji ñu jëlee ko nu bari, man nag xam naa jàngat naa ci lu bari. Mooy ku mel ni Sëñ Abdou Karim, jàpp naa ne bu fekkoon ne politique rek a ko ñor, jàpp naa ne bu yàgg yàgg déglu ngeen ko ci. Koo xam ne say sama ay atam nag wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a bari, te it ci daanaka moom bokkut ci sëriñ si tukki, Sénégal la nekk. Bu fekkoon ne day ànd ak diw sàngam wala soutenir nangam, yàgg na noo xam kun kon lay soutenir, ndax léegi mi ngi mage si. Jàpp naa ne lu ko politique doon may wala leneen, passé na étape booba, jóge na fa. Kenn mësu koo dégg mu déclaré. Te ñi fi yor mbooloo mu toll ni mi mu fi yor nag, ñu ci bari jaay nañ fi seen mbooloo, jaay nañ ko fi ay président yu bari, tayle nañ ko fi, waaye moom mësul tayle menn mbooloom. Lim leen wax lu libre la. Kilifa kuy ànd ak moom war ngaa comprendre, da ginnaaw da nga koy topp, war ngaa xam fi mu jëm ak moom fi mu la jëme. Nee na leen bu dee mbirum àdduna mii di politique, seet leen ku leen neex ngeen ànd ci, yéen xale ngeen, ku leen neex. Te jàpp naa lim fi yor ci xale nag, ah jàpp naa ab joxoñ la xaw a doon sax, bëgguma ko commentaire, waaye daanaka ku leen neex ànd leen ak moom. Ah mooy libre na leen, bañ na ay taalibeem ñi nekk ay problème. Mooy kii naa ko sëñ bi fii la ànd, àndoo fa, kee naa ko sëñ bi fii la ànd. Léegi taalibe bi ànd ak sëñ bi ne ko fa nga jëm laa jëm, kooko am na ci ndigal. Ka àndut ak sëñ bi ci politique ba jëm fële, kooko it aw na ci ndigal. Ñoom ñëpp ñu nekk benn. Xanaa lii mooy li gën a le. Te kilifa gi ngay àndali tamit bu comprendre waxu la dara ci boppam, xamoo ci dara lu dul da ngay làmbatu rek naa lii la bëgg ak lii la bañ, man ngaa tàbbi ci lu mu bañ. Léegi nag lu leer na naññ ne lii la kii moom libéré na kii. Doonu kilifa goo xamante ni day wax ci suuf di génn ci biti di wax ci kaw, moom li mu war a wax lépp wax na ko ci kaw. Doon koo xamante nii tamit xam naa ne wax ja am na ñoo xam ne nan ko gën a commentaire mooy ka doon jottile wax ja, nam ko jottilee ak nam leen soofe ak nam leen neexe, moom it nam doon jottilee wax ja, na ko wax ja neexe ak nam ko xëccee ak nam ko baaralee ak nam ko wàccee, ña ko bañit nan ko bañe ak nan ko kiyee. Ndax la tax wax ji gën a indi kii mooy dafa amaat feneen foo xamante ne dafa tuddaat beneen partisan ku mel ne Ousmane Sonko, ñu ne waruñu ko fi woon a tudd. Loola nag tax wax ji am na ñoo xamante ni du jëmmi wax ji moo leen net, waaye ki doon jottali wax ji moo leen naqari, moo tax ñu commentaire ko nangam. Mais sëriñ bi su doon politique, wax dëgg Yàlla politique, te man jàpp naa ne la sëñ Modou Bousso Dieng waxoon ne yéen ñii fi nekk di ministre, li may xëy di am mënu leen ko am ci weer, li may xëy di am ci benn bis mënu leen ko am, kon su may ànd ak yéen du xaalis. Waaye jàpp naa ne sëñ Abdou Karim ñi nit ñi gën a fréquenté, jàpp naa ne li koy dikkal ci wërsëgu sëñ Touba ak li koy dikkal ci barkeb sëriñ Fallilu, jàpp naa ne du bu doon ay aajoy boppam rek, wax dëgg Yàlla coono bi muy jànkonteel sax du ko jànkonteel. Kooku moom jàpp naa ne moom kenn waru koo, kenn mënu koo jënd ku dul sëñ Touba, kenn waru koo. Te it leeral na mbiram moom, daanaka boo ko xamee dëgg-dëgg di nga xam ne biiram ak biteem ñoo nekk, biiram ak biteem ñoo nekk. Te it lii dimbali na, tax na askan wi gën a kii, ndax ka doon wax naa man xaw ma sëñ bi fan la jëm ak comprendre ma ko nangam ak nangam, te amoon na droit bu leer ak àq ju leer, daal di ne leen man kii laa bëgg ngeen ànd ak moom, yéen ñi topp. Waaye waxu leen ko. Bu doon ci wàllu sëñ Tuubaa wa tax ñu topp ko, day jël ay décisions yu leer ne leen man nag képp ku may topp ci sëñ Tuubaa ak sëñ Fàllu, fii laa bëgg nga jaar fi, fii laa bëgg nga aw fi. Te loola bis bu nekk ñu dégg mu wax ko, ku may topp te ñëw fi ngir su bëgg a jariñu, na nga fonk say waajur, na nga am yar, na nga am teggin, na nga am diine, na nga am ngor.
Na nga am jomi tamit. Yooyu moom da leen koy wax waxtu wu nekk, ñoom ñi ko topp ngir Sëñ Tuubaa. Bu leen booyalee ca lële nag mooy da leen kii, te loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla bu nee xale yi te lim yor ci xale am ci baat digal, am ci baatu tere. Wax dëgg Yàlla, bu leen nee fu leen neex mën ngeen faa dem, man jàpp naa ne am na sa wax ji jox ñoo xamante ni ñoom la gën a arrangé, ndax xale yi ni seeni mbir ànde, li ñuy wax ne rawaaxu junnoodul mu jannada, maanaam ni ñuy xëccantee di jëm ci benn côté ñoom dong, loolu mel na ni mbirum Yàlla nga ci. Kooku nag xale boo ci bëmax te moom bu ko neexoon, wax dëgg Yàlla, ay nitam tamit, nit ñi tamit am fi ñu toll, ñi ànd ak moom du ñëpp ñoo ànd ak moom bokk benn politicien. Ñi am na ñoo xam ne kee leen àndal, am ñoo ko mu libéré leen nag, ne leen ku leen neex ci ñooñu mën ngeen a àndal. Waaye bu dee mbirum Sëñ Tuubaa bi moom, nii laa ciy doxee, nii laa ciy, sañu ma cee jàdd, sañu ma cee jëm fenn, nii rek laa ciy jëm. Te it jàpp naa ko toll ni moom nga xam ne daanaka mën na ne li ëpp njabootam la, koo xam ne këram ni muy feese, ña fay dikk dañuy ñenn ñi intervention leen fi indi, ñenn ñi di ñaanlu, ñenn ñi di def nangam, ñenn ñi naa ko suuf suma bayee, ñenn ñi naa ko nangam bu ma kii nangam. Dafa am kilifa gu baax gu nekkoon fii goo xam ne da doon aaye fii dara ci Touba. Kilifa gi nag dama ko wormaal lool, nga bëgguma tudd ay mbiram ci wàllu politique, waaye doxalinu àdduna rek. Muy aaye dara, daal di koy wax, daal di wax kam ca doon wax ne ko boo demee na nga leen ko aaye, waaye nag bu leen ca bundu xataal, ndax boo leen ca bundu xataalee ca ñay liggéey ca ñoom, ñooña la koy fayeeku, ñooña la koy, te ñooña sama njaboot la, te ñooña la koy mer mi, te ñooña la koy sippi. Tey xoolal tey ku mel ni sëñ bi déclaré woon ne man maa ngi ñëpp nar ànd ak diw sax, daal di dem ànd ak benn opposant ne nangam. Tey ñii mu am ci njaboot ba muy tut fan yi liggéey ca état ba wala ca gouvernement ba, danañ leen fa bundu xataal, sonal leen, na leen yéen seen kilifa àndut ak ñun, kon nangam nangam. Bu ëllëgee nag yéen, gannaaw yéenay woote, yéenay campagne, yéenay tànn, ku ngeen dem ba tànnaat ko ni kii moo nu doy, kii moo baax ci ñun, bu ngeen dikkee sëriñ bi ne leen kii lay àndalaat, ginnaaw yéen yéenay sama njaboot, dem ngeen tànn ne kii moo gën ci yéen, mooy tax métier, moo tax, mooy tax Sénégal développé, mooy Sénégal àgg fa mu bëgg. Man kay bu ngeen ma ko indilee, ndax man yéen ñii damaa bëgg ngeen am lu ngeen yore seen ndey, am lu ngeen yore seen baay, damaa bëgg réew mi am xaalis, réew mi am alal. Ginnaaw nag kii mooy tax loola am, bu ngeen ma ko indilee kay, man wax dëgg Yàlla kooku kay daf may noppal, ndax man li ma waroon def sama njaboot gépp indil ngeen ma ko ma ko mënal, kon kay kooku laay àndal. Te it sama njaboot ñoom dama leen a bëgg ba kun seet ne kooko leen bëgg, ñoom laay àndal. Def ko njaboot ak noonu ñuy wax rek, njaboot ak kinaara, ne leen nu mu tuddati, jiital leen rek ñoom, kon tànn nga tànn. Wax dëgg Yàlla kii moom mbiram leer na. Sëñ Abdou Karim daal waxam ji jàpp naa ne sax am na ñu koy contre ñoo xamante ni xamuñu waaj. Dégg naa ku sëriñ bi nekk laayeen wax lu ama am solo, nee na nit soo koy bëggal dara, bul ko seet ni nga ko bëgg nga koy wutale noonu, seetal ni mu ko bëggee moom nga ànd ak moom. Yàlla mi ni jaamu sax kenn du ko jaamu ci ni mu la neexe, waaye da nga koy jaamoo ci ni neexe Yàlla. Kon képp ku bëgg a defaral sa leader, seetal na mu baaxee, na nga xam ne noona moom noona la bëgg, nga koy waxale noona, di ko doxale noona, di ko dindile noona. Waaw, ndax parce que lii ñoom am na ci ñoo xam dañ koo jël def ko ngànnaay ngir di ko xeex, ñi respecté wuñ kilifa yi, ñi respecté wuñu nangam, ñi dañuy wax kilifa diine yi nangam, te fekk ne ñoom ñii mosoo dégg kenn seen njiit wala seen président wax benn njiit, benn kilifa diine mu wax la dara. Moom dong Ousmane Sonko lañ fi gis mu def seule déclaration ni képp koy wax kilifa diine yi dara, xamal ne bokkoo ci man, man boo ma ko tey. Déclaration bi ci kër gu mag gii la ko déclaré, muy Touba. Fi la defe déclaration ne képp kuy wax ci kilifa diine loo xamante ni jaaruwul wala ngay saaga, xamal ne bokkoo ci man. Loolu na ko ñëpp def. Mosunoo yëkkati dégg mukk mu ne sëriñ ci citoyen simple lan, mosunoo dégg mu wax ko, wala mu ne ordinaire lan, mosunoo dégg mu wax ko, mosunoo gisi tamit ku bokk ci moom jege ko lool di wax kilifa diine. Kon nag bàyyi leen ndëgg sërëx yi nga xam ne xañ na am na ñu koy fàkk ngir di ko jëmale ci kër kilifa diine yi. Dee leen moytu ndégg sëriñ yooyu, dee leen leen dégg, dee leen leen dégg, di leen tëb, di leen moytu. Waaw, ay bët dafa am lu muy lu ko tax Yàlla def ko, mooy xool di gis. Boo naree dugg ci loo xam ne ci nga teggi ko. Waaw, kii moom li ma xam ci moom, ñëpp la yéene jàmm, ñëpp. Loolu ñuy wax ne saa nafkin bi laa dara, bañ na ko ba buy ñaan, ñaar laa gis ci takk ci li muy ñaan. Buy ñaan day wax ne Yàlla miy faj aajo, Yàlla na faj seen aajo, ndax ña ko fay jàmbat si daa bari. Mu ne leen man fajuma aajo, waaye Yàlla mi faj seen aajo Yàlla na ko faj. Daal di tàmbali di tawasulu ci kilifa yu baax ba fa muy jeexale ñaanam day wax ne képp ku mas a liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm la ca lu baax loola, maa ngi ñaan ci sa barke mu faj sa aajo.
Ki koy wax dëgg Yàlla, ku ko jàppale ci nit ñi, ku ko jàppale ci ndaw ñi ak nit ñi dana ki. Te am na moo ne koo xamante nii de bokkut ak moom mi fi mu wax ne fa la nekk, bokkut ak fa kayam nekk. Ndax am na taalibe boo xam bu jigéen la nekk assemblée, boo xamante ni fa mu wax ne moom fa la nekk bokkut ak fa kay nekk. Xanaa koo ko wax jamono na koo naqari, waaye xam na ne moom ñi mu jaboote kii la mën a kii. Wax ji daal nii laa ko dégg, wax ju rafet la, ju baax la, ju kii joo xam ne tax na ay taalibeem bu ñu jógee xam nañ fa ñuy aw, xam nañ fa ñuy jëm. Am na ñoo xamante nii nag dañuy lëntal seen biir, wala ci biir la ñuy wax seen taalibe, wala bu ñu toogee di waxtaan ak mbooloo mi duñ leen wax dara lu leer. Seexu rab bi nag dafa war di wax lu leer. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu firug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.